Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun. Sahastali rabbal bariyatil badan, sahastali rabbal bariyatil badan. Ashabta qablu man qalawni bidadan, fadaytani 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 rabbi bisrin walan, sasatani idaka biwalan. Rafadta ma sahara li wa ma batan.
Bismillahi rahmani
Mini munawira bi fadlil hasan.
wasalaatu Wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax ci sunu jataay yi, di ñaan mu nangul na ko te def ko muy mbégum sëriñ bu mag ba. Ginnaaw loolu, jataay bee weesu woon, ma am ñaar yu ma ci dabaatal. Mooy benn bi mooy al Baghdadi, Alxaaji Ibrahim al Baghdadi. Daa mel dama wax ne naarub gànnaar la, fekk moom Iraq la dëkk, Iraq la dëkk. Baghdad sax jeex na, Baghdad moom mooy capitalu Iraq. Kon moom daa jóge woon foofee ca Iraq di dox ba ñëw fii, xëy na nag mu jaar gànnaar, waaye lu mën a xew mujj na dem ba jébbalu ci sëriñ bi. Bayit yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi defalit te mooy yi tàmbalee ci li mu wax ne: man dannani gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu. Dama xamul dama wax fa innahu wala dama waaye fa innani axdimuhu moom la, fa innani axdimuhu bi Mustafa. Ginnaaw loolu kon nu dem ci jataayu tey bi inchaa allahu taala. Noo ngi doon wax kon ci feeñu sëriñ bi ak ni mu jàngee alquranul karim ba mokkal ko. Ginnaaw bi itam mu sóobu ci njàngum xam-xam. Yàlla dogalit mu ànd ci ak farlu gu mat sëkk ak yitte ju mat sëkk, nekkoon itam ku ragal Yàlla te sàmm te maanaam teel a yewwu ci lim doon jàng itam, teel ca yewwu, teel ca am tawfeex itam. Waaye li ko gën a dimbali moom sëriñ bi mooy da doon ko sàmm ci bi muy jàng xam-xam dëgg-dëgg. Wax naa keroog ne wala démb rek ne xam-xam ak leer la. Yàlla ki mu koy jox mooy koo xam ne tey ku sàmm la dëgg-dëgg. Nit ki bu farloo ci jàng boole ko ku sàmm ak ragal Yàlla, li ci ëpp suñu borom dana ko wërsëgale dégg gu leer. Lu loolu nag mën ngaa boole ay xam-xam ak ay xibaar, waaye dëgg-dëgg leeru xam-xam doo ci jot. Loolu nag moo tax nettali woon naa yu bari ci luy firndeel sàmmuk sëriñ bi ak ragal yàllaam gu jéggi dayoo. Loolu am na ci loo xam ni sëriñ Mat Lamin moo ko nettali ca Nubzatul Mubaaraka. Bokk na ci itam liy firndeel loolu mooy sëriñ Mat Lamin wax na ne jamono yooyu, te yaakaar naa jamono yi rek lay doon, mooy jamono yi nekk Pataar xëy na lay war a doon, ndax wax naa ne ba ñu jógee Mbàkke, dégg nga, dañoo dem Saalum. Sëriñ bi itam ànd ak sëñ Mbusoobe ak ña bawoo Jolof, ñoom it dem Saalum. Waaye bañ jógee Saalum dañoo ñëw fi ñuy wax Kajoor ca Pataar. Pataar googee nag fa lañ toll, yu bari fa la xew, ndax sëñ bi fa la jànge ba am njàngam jeex, mu tàmbalee taalif ay téere yu baree bari. Foofee it lañ ko la njëkk a sampe kër. Bokk na ci li ñuy nettali foofee ngir loo xam des ci mën a xamee rek sàmmu sëriñ bi mooy dafa am soxna soo xam ne ci ay mbokkam Xëy na booba waxtu ne sëñ bi xam nga day muuru, day muuru ni ma ko waxoon, nga xam ne du bëgg gis lu xaraam, daanaka amul soxla ci kenn itam, dëgg man rek yàlla ne foo ko fekk du sax xool kenn, day sëgg rek. Am soxna soo xam nag ay mbokkam la mu ko jege, xëy na da ko bëggoon a tooñ, daal di ne, daal di ñëw ba ci moom, nee na mel luy kaf ak moom, ne diw, ne ko diw de yow de fu ñu la fekk yaa ngi muuru rek, jàpp ci mbubum sëñ bi. Waaye sëñ bi neen daa biif mbub mi, soxna si téye, nee na mu jël lu ko mën a dagg, moo xam lu mu doon loo xam ne daa dagg mbub mi bàyyee ko loxol mbub la moom soxna si, nga ne soxna si daa rus te am kersa. Foofu la nekkoon ci sàmm, nga xam ne bëggul dara, amul jotug dégg nga wax loo xam ne lu yenuwul maa la wala ay larax, loolu musta am jotam. Bokk na itam li mu ràññi ko woon ci bi mu nekkee foofu ca Pataar mooy dëddu àdduna gum dëddu àdduna, nga xam ne moom ñëpp dañ ko xam ci moom. Loolu am na li ma waxoon keroog, am na ci loo xam ne dana ca feeñe. Bokk na ci itam li koy gën a firndeel mooy li sëñ Basiiru nettali. Sëñ Basiiru wax na ne sëñ bi ci moom moo ko nettali ne bis dafa dox ba yem ci néewub ñaari borom, ñaari gaa yu baax yoo xam ne ay borom xam-xam lañu woon. Kenn ki mooy Alilo, dégg nga, bokk dëkk ci Njàmbur, dégg nga, kenn ki mooy Mouhamad Ndiaye Fati. Nee na ba mu yemee ci seeni néew te xam ne moom ñoom buur bee leen rey booba, ndax dañ doon jàppale Ahmad Cheikhou Ba. Xam ngeen ne Lat Joor bi mu jógee Saalum daa jàppante ku ñuy wax Ahmad Cheikhou Ba ci ay 1875 ca Somb. Ahmad Cheikhou Ba nag borom maa nitu yàlla la woon, ku baax la woon, jàmbaar la, da doon woote jihaad. Mooy doomi Mahdi yu Ba. Mahdi yu Ba ma dëkk ca Wuro Mahdi ca kii. Mahdi yu Ba moo doon sëriñub Njaga Isa. Njaga Isa amoon na doomam ju jigéen joo xam ne Mahdi yu moom moo ko yoroon, ku ñuy wax Penda Buya, moo jur ki ñuy wax Ibra Penda Buya. Mahdi yu nag ba mu fa jógee, doomam ji ñuy wax Ahmad Cheikhou Ba da doon fital jihaad ba nangu lu bari ci Kajoor, dégg nga. Doonoon koo xam ni itam Ahmad Cheikhou Ba Ahmad Cheikhou Ba moom mi ngi génn àdduna 1875, ci xeex boobu la faatoo. Xeex boobu moo doxoon digganteem ak Lat Joor. Ahmad Cheikhou Ba nag moom niñ ko xamee dafa bokk ci ñoom dañuy te maa dafa bokk ci ñi àndoon ak Cheikh Omar Foutiyou Tall, dégg nga. Wax nañ ne daje na ak Cheikh Omar Foutiyou, ginnaaw ba Cheikh Omar Foutiyou itam, dégg nga, jiital ko ci tiijaan yi nga xam ne ñoo nekkoon Podor. Bi Cheikh Omar Foutiyou noppaloo nag, ci la jël raayow jihaad wa, tàmbali di jihaad. Nekkoon ku bari mbooloo, ndax Fuuta am na jamono mu bari fa lool, dégg nga, mbooloo moom Ahmad Cheikhou Ba. Léegi nag moom nag dafa jàppanteeg tubaab yi, moom Ahmad Cheikhou Ba. Bi mu jàppanteeg Ahmad tubaab yi, xeex bu metti xeex na ko diggam ak ñoom, waaw, loo xam ni moom ñu bari lor nañ ci, perte yu bari am na ci, jànkonte yu bari am na ci. Ahmad Cheikhou Ba ba mu jàppanteeg tubaab yi nag, boobee la fa génne dem fi ñuy wax Ferlu, ginnaaw mu dem Jolof, nekk fa di woote woote mboob yi. Yàlla dogal itam nit ñi di ko wuy si, ba mujjoon na yilif suuf su baree bari soo xam ne Ndar am na jamono yilif na ko. Waaw, ginnaaw ba nag la jóge wetti Ndar nag, foofa ci Njàmbur, juut si nag, dégg nga, Kajoor. Bi mu ñëwee Kajoor nag, ci la tàmbalee jàppante ak Lat Joor. Waaw, waaye Lat Joor mën nañ ne, wax nañ ne Cheikh Omar si maanaam Ahmad Cheikhou Ba moo ko gañe woon ci njëlbeen gi, Jàppante ne ay yoon Cheikh Omar wala Ahmad Cheikhou bokk gañe ko, Ahmad Cheikhou gañe ko. Léegi la Lat Joor nag maanaam sàkku ndimbal ci tubaab yi, bi mu sàkku ndimbal ci tubaab yi, tubaab yi dégg nga ànd ak moom xeex Ahmad Cheikhou. Wax na ni tubaab yi ci xareb somb, xareb Samba Sadio boobu, Samba Sadio boobu, xare boobu yi nga xam ne ci la Ahmad Cheikhou daanoo, tubaab yi jox nañ ko ci soldaar lu xaw a jege 600 soldaar dimbalee ko ko. Nga xam ne tubaab yi kon ñoo jàppale Lat Joor, dégg nga, ba mu daaneel Ahmad Cheikhou ba. Ahmad Cheikhou nag danañ ci ñëwaat ci lu gën a yaatu, ndax am nay jeexit yeneen, ndax sëñ bi da ci am taxawaay ginnaaw bi. Ginnaaw bi daa am ci kenn ci rakk Lat Joor yoo xam ne daa ñëw jébbalu ci sëñ bi, mboolem lañ ca jëlee woon, ndax loolee ba mu xewee wax na ne Maam Mor Anta Sali moom daa waxoon ne ñii ñëpp ay jullit lañ, Ahmad Cheikhou waa këram jullit lañ, dégg nga, Lat Joor it ñii ay jullit lañ, dëkk bi ñëpp ay jullit lañ, kon lii du jihaad, lii fitna la. Maanaam xeex bu dox diggante jullit ñi kenn du ko tudde jihaad, loolu fitna lañ ko tudde. Ba tax na fitna nag kenn du ci jàpp nit jaam, maanaam jullit ñi bu ñu leen gañee itam kenn wut leen a jàpp jaam, kenn wut a nangu seen alal, kenn wut a jël seen alal. Loolu Maam Mor Anta Sali loolu moo doon taxawaayam. Waaye nag borom xam-xam ya ca des nag ci njiital Alqaadi Ma Jaxate Kala, ñoom ñoo wax ne kat Ahmad Cheikhou da doon woote ak yonent, te loolu tubaab yee ko ko tuumaal, tuuma la joo xam ne moom tubaab yi naka jekk faux prophète lañ ko tudde, faux prophète mooy dégg nga ab yonent lay woote waaye du yonent dëgg-dëgg. Loolu moom tubaab yi archive yi ba léegi gis nga archive yëpp loolu lañ ko tudde, le faux dégg nga prophète, prophète, prophète mooy yonent. Léegi nag wax jooju nag moo tax ñoom ñu jàpp, ñoom borom xam-xam yi ñu jàpp ne kat kon kii doon woote yonent, kuy woote yonent nag yéefar nga, dégg nga. Tubaab yi mboolem kuñ bëggoon a sonal fi ne ci gox yi ci sëriñ si, loolu lañ lay tuumaal fi ne, bari na ñu ko tuumaal, sëñ bi sax xaw nañ ko ko tuumaal ak ñeneen ak ñeneen, dégg nga. Léegi loolu moo tax nag moom borom xam-xam yi ëpp ca ci ñi ànd ak Lat Joor ci njiital Qaadi Ma Jaxate Kala dañoo jàpp ne kat kii ginnaaw day woote yonent kon yéefar la, yéefar nag alalam sañ nañ ko jël, ñoom àndal sañ leen a jàpp, sañ nañ leen a jàpp jàmm. Loolu moo tax ginnaaw bi yeneen jeexit am yoo xam danañ ci ñëw ci kanam. Waaye nag sëñ bi moom daa wax ne fi jamono yooyu nag dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo àndoon ak Ahmad Cheikhou ci Kajoor. Kajoor lañ dëkk di ay borom xam-xam yu ñu xam, dégg nga, waaye dañ daa jàppale Ahmad Cheikhou ba. Bi xeex yi weesoo yëpp nag ci leen buur bi faat. Waaw, bi mu leen faatee mooy ki ñu al Mouhamad Ndiaye Fati, dégg nga, ak ku ñuy wax Alelo, noonu la ko sëñ Basiru waxe. Waaw, Moodu mën Mouhamad Ndiaye Fati xëy na am na ñu wax ne mooy Moodu Mbay Loo, moom sëñ Daam Jeng Mbaalo Loo, moom Maxtaar Xujja Daraame Loo, moom Ale Sene ba Loo, mu dëkk ca kër Daam, dégg nga. Ale Anta Kumba nag moom it mooy doomi Ale Awa Guèye moom kër Njuga. Ñoom ñaar ñii nag sëñ bi ci moom moo nettali ne sëñ Basiru nee na dama moo ko nettali ne buur bee leen faat. Ba mu leen faatee nag nee na damaa dox ba yem ci seeni néew ci àll bi, nee na damaa dox ba yem ci seeni néew ci àll bi. Nee na keroog lépp li ma dese woon ci àdduna keroog foofu laa ko wàcc, xam ne àdduna moom bëggatuma ci dara. Sëñ moom mës dara àdduna mës ta nekk ci moom. Waaye nee na keroog bi mu doxee ba yem ci néew yi ñaari borom xam-xam yi, nee na keroog la sànni mboolem lu desoon ci moom ci àdduna. Sëñ bi da ngeen a ñëw nii kon jege ànd si leen, dégg nga. Kon sëriñ bi diiru muy jàng xam-xam it noonu rek la doon doxee, mooy dayob ragal yàlla, dayob dëddu àdduna, dayob bëgg yàlla itam, ak dayob wattandiku itam. Daa wattandiku lépp loo xam ni lu lënt la, waxuma la ak lu lew. Waaw, démb wax naa ne dëkk boobu mu demoon moom Maam Mor Anta Sali, ba mu déggee nee na xet gi, xetuk ndawal gi, mu wóor ko ne ñu ngi toggal buur bi, boobu fekk buur bi dafaa ñëw, nee na daa daal di génn dëkk ba, ndax nee na waxuma la xewlu ci waaye xet gi rek bëgguma mu xeeñ ma. Ci la génn dëkk ba dem ci biti dëkk ba. Noonu la doon doxee ci sàmm ak ci ragal yàlla Ak ci, dégg nga, moytu lépp lu lënt ak lépp loo xam ne, dégg nga, waxuma la ak lu naqar yàlla moom. Ànd ak loolu itam moom waxtu wu ne mi ngi ci wetu waajuram Maam Mor Anta Sali, mi ngi ci wetu waajuram Maam Mor Anta Sali di ko jàppale ci daara ji. Dégg nga, wax na ne ñu bari ñi daa jàng si ci Maam Mor Anta Sali da leen daa toppaatal, ñii mu leen di jàngalal boppam bu dee téere yi weesu, ñii ñenn ñi sax Maam Mor Anta Sali ci boppam moo koy wax ne maanaam tey de, maanaam léeg-léeg mu am bis yoo xam ne da ko wax ne diw ak diw bu ñëwee na nga leen jàngal. Yéemul ci loolu Maam Mor Anta Sali, léeg-léeg mu am ñoo xam ni bind bi ñuy jàng sëñ bi jàngagu ko, wala fànn ga ñuy jàng sëñ bi jàngagu ko, waaye day tëjoog moom leeral ko ko ci lu gàtt, diir bu gàtt, bu ko dee bu ñëwee mu jàngal leen ko. Moo tax mu teel a daanaka xaw a yore daara ji, xam ne daara ji moom njàngale mi li ci ëpp daa mujj sukkandiku ci sëñ bi. Dégg nga, Maam Mor Anta Sali noppalu nag ci daara ji, nga xam ne mi ngi jàngale waaye njàng mi bëreetut, sonnatut itam, ndax li ëpp ci lijjanti daara ji ak njàngale mi ak dongo yeeg lijjanti bi, loolu sëñ bi da ko gàddu. Booba sëñ bi moo fa ne ci ñi mag ci njaboot ga, maanaam sëñ Mbàkke Anta nga fa, waaye sëñ Mbàkke Anta daa teel a noppalu, moom ay 1878 du sori foofu, foofu la noppalu. Sëñ Maam Mor Jaara nag moom dafa nekkutoon, moom daa nekkoon ca nijaayam sëñ Bousso bi ca Naawel. Moo tax sëñ bi boobu moo nekkoon magum kër ga daanaka ci njaboot gi. Ci noonu nag la gàddoo njàng mi yor ko, dégg nga, di ci jàppale, dégg nga, waajuram Maam Mor Anta Sali. Diir boobu yi nga xam ne itam mi ngi fi, nga xam ne jàng na ba am njàngam di sotti, nga xam ne jàpp na, wax naa keroog ne jàpp naa ne bi muy àggal téere yi moom boobu 18 at ci lay war a toll. Diir boobu nag ci la tàmbalee siiw. Dégg nga, nga xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne booba sax maanaam kallafeegut, maanaam li bu amagul 18 at, ay 17 at bi mu koy am rek, nee na adduna sépp dégg nañ ko, réew mépp dégg nañ ko, ñu di ko waxtaane, di wax ne sëñ Mor Anta Sali day am na doom joo xam ne day maanaam mësiwut a gis ku mel noonu ci sàmm, di yéem ak sàmmam. Waaw, nee na fu ne ñu di ko fa waxtaane, maanaam xam-xamam ñu di ko waxtaane, di waxtaane diineem, di waxtaane ak sàmmam. Mais loolu moom penc yëpp daa mujj ñoo xam ko, nga xam ne ñëpp dañuy wax doomi Mor Anta Sali ji. Dégg nga, yéemuñ ci loolu it, dañ daa wax ne waliyu la, ndax ñaanam daa nangu. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moom ba njëlbeen googee noonee teewul buur yeeg ñëpp dañ koo xamoon moom, ndax yàlla nangu woon ñaanam fi ne lu mu la ñaanal rek nga gis ko. Taxoon na itam nit ñi itam ñëpp di ko waxtaane, di wax ne kat doomi demal toog, demal toog ba noppi, doomi sëñ Mor Anta Sali ji, di ko yéem xam-xamam, di yéem diineem, di yéem ak sàmmam, di yéem itam ak wilaayam. Dégg nga, bi loolu amee nag, rawatina ak dëddoom ak wakkirloom ak yooyu yëpp dañ ko daa yéem, ak ni mu jegee buur bi. Xam nga nekk ci kër borom barke boo xam ni maanaam buur da ko fonk, muy sëñ Mor Anta Sali. Dégg nga, nga mën a doxe nu ne ba pare nag, maanaam dara lu laal ci kër buur, moo xam alal la wala bagage wala xéewal gu ñuy xéewlu, doo ko jëfandikoo. Loolu moom da ko jaayantoon, nga xam ne mosu ko jëfandikoo niñ ko xamee. Nga xam ne bu dara jógee kër buur ci ay ndawal ak yooyu sax, day wax soxna Maam Faati Isa ne ko nañ ma lijjanti leneen, baraay wala dara loo xam ne dana ci mën a barkeelu. Te Sëñ Tuubaa xéewaloom bëriwut. Sëñ Mbàkke bu sax danaa ci ñëw bu ñu àggee ca Mbàkke, wax na ne bi mu taqoog moom muy bind Masaalik, nee na bis bu ne maanaam kubéeru satala moom la ñuy naan ci bis bi, ak ngëbu baraay, benn ngëbu baraay ba ëllëgati. Waaw, xam nga ko xéewal moom bëriwut. Moo tax nag bi nga xamee ne àgg na foofu, tàmbale siiw, ñëpp di ko xam. Booba ña nga Pataar, lii bi wax boobu ak seeguñ Mbàkke Kajoor, yeneen dëkk yi waxe noppi, ñëpp tàmbale wax, ñu bari nag di gàddaay fañ ne di ñëw di jàng si, ndax dégg nañ ne daara ji kat daara yi xam-xam la joo xam ni, dégg nga, doomi sëñ Mor Anta Sali ji ma nga fa tem, njàngam daa leer naññi te amuk dégg te ñëpp naw ko ci xam-xam. Moo tax ñu tàmbale nag fu ne waaye di fa jógee di jàng si. Dégg nga, am ñoo xam ne danañ ñëw ci kër gi, waaye li leen fi indi mooy sàkku ñaan. Am ñoo xam ne dañuy ñëw, waaye li leen fi indi mooy bëgg mu ñaanal leen. Dégg nga, loolu itam booba yoonu tërbiya sax tàmbaleegut. Noonu la ko sëñ Basiir, sëñ Modou Lamine Diop Dagana waxee ca Nubzatul Mubaarak, nee na booba yoonu tërbiya tàmbaleegut, Xamaguñu woon sax ak tërbiya ak yooyu moom kenn xamu ko woon, ñëw di tërbiya loolu kenn xamu ko woon. Te boobu bu ma saa ñëw ñii dañuy jàng si, ñi ñëw di sàkku ñaan, dégg nga. Waaye ànd ak nag ni ko nit ñi fonk ak cër biñ ko jox taxul nag fi ne nee na mu neenal waajuram. Waxtu wu ne yitteem yëpp mooy liggéeyal sëñ Mor Anta Sali, dégg nga. Taxul itam nee na ànd ak nit ñi ak liñ koy fonk, daa am ñoo xam ne fi ne tey masalan ci misaal bu leen nit ñi fonkee nii rek dañu la tàmbali def seen bopp, da nga am sëriñ, tàmbali yëg seen bopp. Nee na loolu moom mësta dal sëñ bi, loolu sëñ Modou Lamine moo ko wax ca Nubzatul Mubarak. Nee na moom fi ne ànd ak loolu lépp mësta dog ci liggéeyal waajuram, mësta dog itam di def wird yi muy def, wird yi muy def nee na dara mësu ko gàllankoor. Jaamu yàlla yi muy def it noonu, téere yi muy yërit muy xam-xam bi nga xam ne moom waxtu ne mi ngi ci téere yi ak di wuti téere yi, loolu it dara mësu cee gàllankoor, nga xam ne lii mësu ko yàqal. Nee na sëñ Mbàkke Buso wax na ma ne maanaam diiru mu nekk ak waajuram bu góor sëñ Mor Anta Sali, maanaam taraxa nafsahu bayna yaday walidihi kal mayiti, dafa mel ne néew rek, maanaam mësta yëngal, mësta jañ, mësta ñoddi. Xam na yoo xam ne andu ci woon moom, loolu moom buñ demee ba ginnaaw sëñ Mor Anta Sali ci lañ koy daal di xam léegi, waaye daa noppi rek, yëngalut, jañut, ñoddut, jéemu la lijjanti lenn lu ko sëñ bi digalit mu nekk ca, fu mu ko yónni mu dem. Daana ko yónni ci kër buur, léeg-léeg mu yónni ko ca buur ba. Fi ne Maxtaar Jóob mbokkum Lat Joor moom, xam nga sëñ bi, sëñ Basiru nettali na ne sëñ Mor Anta Sali moo ko fa yónni woon. Ba mu ko fa yónnee ca Lat Joor la ko yónni. Nee na bi sëñ bi ñëwee maanaam di wax soxla sëñ Mor Anta Sali, jataay bi Maxtaar di ko seetlu. Nee na waaye yaru gi ak yar bi mu yar cër yi ak ni mu ne, nga xam ne fi mu ne, fi mu xool nii rek mel na kuy xool fi nga sujjóot, nee na xoolul feneen, amul yitte ci leneen, ba wax li muy wax ba dem. Nga xam ne tey cër bi, nee na keroog bi ma ko séenee rek ci la lislaam dellusi ci sama xol, ci laa ko bëgg-bëgg goo xam ni ba mu fa jógee damaa mel ne àndutuma ak sama sago. Nee na Lat Joor dema yow de xaa ki fi jógee xanaa sëñ doomi kii yóbbaale na sa xel ma. Mu ne ko waaw kay moom wax dëgg yàlla. Nee mu ne kon mën ngaa dem ànd ak moom. Boobee la jébbalu ci sëñ boobu, la dem ànd, boobu la dem jébbal ko moom, ànd ak moom daal laa bëgg a wax. Maanaam jébbaluwul moom, waaye da ko defub sëriñ rek di taqoog moom, fonk ko ba ni sëñ bi wootee mu mujj ànd ak moom. Lat Joor ba mu mujjee ñëw ba demee ba mu jaaxle ca mujj ga, ba mu ñëwee sëñ bi dana ko boo defee ni sa mbokk mi Muxtaar, dégg nga, maanaam bàyyi lépp nangam nangam, loolu waxoon nañ ci dem. Kon sëñ bi noonu la defee, noonu la doon defee. Wax nañ ni itam daana ko yebal, sëñ Mor Anta Sali yebal na ko fi gànnaar. Am na mel ne sëriñ Souhaïbou bu Kébé dégg naa ci moom bis mu wax ne sëñ Moustapha Saliou yaakaar naa la ko déggee, bu yaakaar naa sëñ Souhaïbou laa ko dégg, wala daal kenn dégg naa daal ci ku dégg sëñ Moustapha Saliou mu wax ne sëñ Mor moom yebal na ko gànnaar. Nga xam ne kon sëñ Mor da ko daa yónni fu ne, dégg nga, di ko jëfandikoo, waaye ànd ak loolu lu mu ko def loo rek da cee wéy. Moo tax sëñ Mbàkke bu sa wax ne ni mu meloon ci wetu waajuram mi ngi mel ne ab néew. Ci diir boobu itam nga xam ne jóge guñ Pataar, ca la tàmbali nag di wayi téere moom. Fi ne waxoon naa démb ne Ummul Barahin mooy aqida sanusiya, dégg nga, Muhammad ibnu Yusuf as-Sanusi moo way téere boobu yi. Muhammad ibnu Yusufa as-Sanusi moo def al aqidatul kubra, dégg nga, ak al aqidatu as-sughra. Sughra bi nag moom la sëñ bi way, dégg nga, sughra bi moom la sëñ bi way. Abu Abdullahi Muhammad ibnu Yusuf as-Sanusi al-Hasani yu Tilmisaani mi ngi génn àdduna ci 895 ci gàddaay gi, 832 la feeñ. Nekk ku teel a bari xam-xam, ku ñu xam ci nga xam ne pas-pasu ahli sunna wal jamaa moo ko jàngalewaat, dégg nga. Am ay taalif yi, téere yu bari yu mu taalif, bokk na ci ay muqaddamaat ak aqidatu ahli tawxidi, al aqidatul kubra, yëpp moo ko moo kii. Léegi nag ummul barahin nag moom la ñeneen ñi wax al aqidatu sughra, moom la sëñ bi way, dégg nga, muy mawaahibul quddus. Sëñ bi am na beneen téere bu ñuy wax sughra sughra, dégg nga, boobu it sëñ bi way na ko, boobu sëñ bi way na ko fene, waaw. Waaye bu dee mawaahibul quddus bi moom ci njëlbeen nga la ko wayoon moom, nga xam ne mat na 650 bayit moom mawaahibul quddus. Téere bu am solo boo xam ne ba léegi des nañ ko, dégg nga, istighlaal, des nañ cee jariñu daal ci ay taxawaay yoo xam ni Leeral na lu bari ci falsafa, leeral na lu bari itam ci irfaan, leeral na lu bari itam ci maanaam lënt lënti taw, maanaam pas-pasi tawxiid yi, rawatina diggante ahlu sunna ak ilmul kalaam. Foofu moom ab mutakallim bu sëñ bi yoo xam ne da nga gis ne kii ab mutakallim mooy wax dëgg-dëgg, te yëmul rek ca cosaan la moom. Boo xamee cosaan la xam ki nga xam ne maanaam sëñ bi ni muy def ci wayam yëpp, nga xam ne moom maanaam cosaan la lay way, waaye nag dégg nga maanaam dana ci dolli ay xalaat yi boppam ak taxawaay yi boppam ak yu mu jëlee feneen yoo xam ni ci yeneen i bërëb la koy jëlee ba mu gën a gànjaru. Fi ne njëlbéen goom danaa way rek lu maanaam yëfi nekkoon, mujj gi nag la def yëfi boppam. Fi ne xasida yi ñuy wax ak taalif yi mujj yëpp moom yëfi boppam la yoo xam ne wayut lu keneen bindoon. Mawaahibul Quddus kon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne bokk na ci lim njëkk a way, nga xam ne moom la ci gën a yéemu mooy ba mu ko wayee Mamadou Anta Sali moom daa bàyyi, dégg nga, al aqidatu suxra bee Umul Barahin da ko bàyyi fee jàngale turk, nga xam ne day mujj Mawaahibul Quddus bi lay jàngale. Xam nga loolu sëñ bi maanaam ba yaakaar naa neexut a dégg sax, sab sëriñ bi la jàngal nga xam ne moo la jàngal xam-xam yëpp, nga dem ba yow téere yi mu doon jàngale nga am boo ca way rek mu bàyyi ndey ja di jàngale bi ngay jàng bi nga way yow. Te loolu yéema yéemu la, maa ci nga xam ne dëgg-dëgg sëñ bi ak xam-xamam ni mu leere woon, ni mu wéree woon, ni mu amoon dégg, ni mu jekkoo woon xam-xam bi, nga xam ne ñëpp ko nangul. Fi mu ne Maamor Anta Sali jàngal na ko ñaar ci ak njabootam, kenn ki mooy sëñ Afe ak sëñ Cheikh Coro. Sëñ Afe ak sëñ Cheikh Coro, ñoom ñaar ñëpp Maam Mor Anta Sali jàngal na leen ko. Dégg nga, sëñ Cheikh Coro turam dëgg-dëgg mooy as-Sayyidu Muhammadul Xalifa, moom lañ ko tudde yaakaar naa. Muhammadul Xalifa mooy doomi Cheikh Sidil Muxtaaril Kunti, xëy na yàpp naa ne moom lañ ko tuddee ndax Muhammadul Xalifa moom mel lañ ci xam. Sëñ Afe nag moom it moom turam dëgg-dëgg mooy Ahmadul Muxtaar, waaye daa gën a siiwee ci sëñ Afe, sëñ Afe Mbakke. Dégg nga, ñoom ñaar ñii sëñ bu mag moo sëñ Mat Lamin nee na moo ma ne Maam Mor Anta Sali jàngal na leen ko, maanaam bi mu leen di jàngal tawxiid ci la leen ko jàngale ci Mawaahibul Quddus, bàyyi ndey ja nga xam ne moom lañ fi daa jàng moom. Ci jamono yooyu la def téere yu baree bare yoo xam ne ba léegi fi ne boo ko gis da nga jàpp ne sax mujj gi la, lu mel ne silaaxu ahlil xawfi. Silaaxu ahlil xawfi moom téere fiq la boo xam ni dégg nga aw fi yoon yi, dégg nga xam ne sëñ Mat Lamin sax wax na ne xamut kum ci doon, waaye ñoom ña nga maanaam famille xam-xam lañ, njabootu xam-xam lañ yoo xam ne ña nga jóge Égypte, dégg nga, bokk ci sëti Abdurahman ibn Awf az-Zuhri. Am na téere boo xam ne ab Awf yi moo ko def ci la way, dégg nga, ma tasawudu shixaar, waaye silaaxu ahlil xawfi itam noonu, dégg nga, silaaxu ahlil xawfi mel na ne siiwut lool, waaye téereb xam-xam bu am solo la. Waaw, silaaxu ahlil xawfi moo tàmbalee ci qaala al faqiiru lil ganiyi ahmadu ibnu muhammadin ilahi ahmadu musalliyan ala ajalil xalqi wal ali wal ashaabi ahlil xaqi wa baadu fal awfiyu nasruhu sagiir. Dégg nga, awfiyu moom nag ñi doon génne téere sëriñ bi te mooy waa rabita bi, ñoom mel na ne wax nañ ne dégg nga mooy al imaamul awfi, waaye nag dañoo maanaam même wesaram wa moom la sëñ bi way ci tasu sixaar, waaye moom la way ci silaaxul ahlil xawfi, waaye xamuñu kum doon dëgg dëgg dëgg. Ndax awfi yoon yi daa bari, xam nga sëñ bi awfi rek la wax, te awfi yoon yi daa bari ak giir lañ xam nga. Wa baadu fal awfiyu nathruhu saxir fi zahirin lakin dimnahu kabir awraaquhu adaduha qalilu fi l ayni lakin ilmuhu jalilu. Dégg nga, ba àgg ci ne sammaytuhu silaaha ahlil xawfi fi nadmi mansuuril imaamil awfi. Muy xasida koo xam ni dégg nga gudd la, dégg nga, di gu ama am solo, nga xam ne wax na ci lu bari ci fiq, ci atte julli yeeg asakaak koor ak dégg nga ak lu bari bari. Loolu it jamono yooyu la ko way.
Bokk na ci itam lu mel ne Jazbatu Shixaar, maa ngi ko doon wax keroog. Jazbatu Shixaar moom it téere bu am solo la boo xam ni sëñ Mat Lamin Tuwaylif la ko tuddee, as taarif la, du téere bu rëy moom, waaye téere bu bari kii la. Mel na ne itam dañoo gisul lépp lay nuru, ndax sëñ Mat Lamin ni mu waxee mel na ne dafa wax ne maanaam ñetti xaaj la: benn bi wàllu tawxiid la, benn bi wàllu fiq la, benn bi wàllu tasawuf la. Wax ne wàllu tawxiid bi, dégg nga, da cee way téere su ndaw su Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti defoon, Cheikh Sidi el Kabir mu mag ma, téere bu mu defoon ci tawxiid, moom la sëñ bi gàttal ci njëlbeenu, dégg nga, Jazbatu Shixaar. Nee na buntub ñaareel ba ca fiq ga mu gàttal ci taalifu imaamul Awfi bi, dégg nga. Ñetteel ba ca tasawufu nag, nee na mu indi ci nubza boo xam ni ci wàllu tasawuf la, nga xam ne daa boole ñett yi ibnu borom Ibnu Asir wax ne fii aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqatil junadi saliki. Nga xam day mel ne kon gis ñu lépp, wala boog daa jubloo wax ne Jazbatu Shixaar mooy tawxid ba, waaye imaam al Awfi silaahu ahlil xawfi. Waaye loolu sëñ Mat Lamin da ko teqale te xam na ñaar yëpp. Moo xam day mel ne kon Jazbatu Shixaar xëy na lépp ñëw, ndax Jazbatu Shixaar moom li ci ñëw lépp tawxid la, moom li ci ñëw lépp tawxid la. Loolu nag dana wuuteeg ci misaal li keroog li ma waxoon te jële woon ko ci téere bi nga xam ne moom la waa Rawdu Rayaahin mujj mool, nga xam ne man sax bokk naa ñi ko doon liggéey, waaye lii moom seetlu ma ko woon, mooy maanaam wuute gi laa seetlu wutoon. Ñoom dañoo wax ne al jawahirul xisaan fi taxqiqi maarifati arkaanil iman, moom la ci sëñ bi way, ci ki ko taalifoon mooy arbabul aqaid al Qurtumi radiyallahu anhu. Waaye loolu xëy na des na ci gën a taxawaat bu soobee Yàlla. Waaye lu mën a xew moom, Jazbatu Sixaar moom jamono yooyu la ko way, muy 154 bayit, 154 bayit, téere bu am solo. Mu layinu sudóor it ci jamono yooyu la ko way. Moom wax na sax ne 1294 sëñ bee ko waxal boobu, tolloog 1877, dégg nga. Mu layinu sudóor wa mudakkirul qubur, nga xam ne téereb imaamul Ghazali bi mu tuddee Bidayatul Hidaaya moom la ca way. Moom mat na 244 bayit, 244 bayit la. Ak yeneen i xasida yoo xam ne waxoon naa keroog, xasida gi mu way Mamour Anta Sali, gi mu way sëñ Momar Kan Dingaraay, googu danañ ci ñëw bu soobee Yàlla, yooyu yëpp danañ ci gën a ñëw. Ak gi mu way, dégg nga, maanaam ca sancu Mbàkke ba, ñaari xasida yooyee. Ak lu mel ne Jawharu Nafis it mel na ne ci jamono yooyu la ko way, nga xam ne moom da caa way muxtasar, dégg nga, al imam al Axdari. Téere Laxdari bi daanaka amatu tur, dañuy wax muxtasaru Cheikh imam al Axdari rek lañ ko tuddee daanaka, dégg nga. Waaye loolee moom la ci sëñ ba way. Waaye ni mu ko wax, ni ñu ko doon waxee dem, mat na 686 bayit la, 686 bayit la, dégg nga. Tasawudu Subbaani jàpp na ne jamono yooyu la ko way booba, maanaam nga xam ne Tasawudu Subbaan mat na 700, dégg nga, un ma 701 bayit. Waaw, téere yi lu mel Nusxatu Zarif, jamono na jamono yooyu la ko sarxu. Sarxu boo ko yëree day mel ne jamono yooyu la, ndax ci yàggee la. Nusxatu Zarif ay taaliqaat la ci def, sarxu yoo xam ne am na ci yoo xam ne ci moom rek lay leera daanaka. Fa mooloon nañ ko sëñ Abo, sëñ Sohaybu Kabi moo ko njëkk a mool. Ginnaaw bi fan yi mel na ne rabita bi ñu ngi koy mool, rabitatu, dégg nga, gaayu jàmbaare yooyu, sëñ docteur Sohaybu Thiaw, ñoom ñu ngi koy moolaat. Yeneen xasida nag ay sindi deeg yu bare bare yooyu jamono yooyu la ko way. Maanaam yooyu nag, te bii may wax ni booba gën jaa bari 20 at moom ci lay toll jamono yi may wax ni. Lii nag moo tax nag nit ñi nag ñëpp nag bëgg ko nag, xam nga, nit ñëpp bëgg ko, dégg nga. Mbiram daa nga dem fu ne, ñëpp xam ak mbaaxam, ñëpp xam wilaayam, ñëpp xam xam-xamam, ñëpp xam ak sàmmam. Yemul ci nit ñi, waaye buur yi sax dañ ko bëggoon. Te itam maanaam fi ne tey, maanaam borom xam-xam yi noonu, bala maag si ci buur yi, borom xam-xam yi fi ne, sëñ Mat Lamin wax na ne kenn ku ne mujj na bëgg di mu lay seet si ak ngay ñëw ci moom, ak nga xam ne moom dañ ko koy wax sax ne muy dénk, muy dégg di ko wax ne yow da nga fa dul ñëw. Borom xam yi war dañ daa bëgg mu ñëw fi moom, nga xam ne bëgg a jaxasoo ak moom. Waaye sëñ bi moo nangutoon a jaxasoo kenn daanaka, nga xam ne am na ñoo xam ne sax dañu àgg ci di ko ci mere ak di ci wax, di ko wax ba mu dégg ko. Buur yi nag moom it noonu lañ meloon ci moom. Loolu ma sëñ jox misaal li sëñ Basiiru net li wax ne Sàmba Lawbe.
Nga xam ne moom mujj nekk umaraay Kajoor jamono yii nag, booba nekkagul buur, ndax booba Lat Joor a ngi fi. Sàmba Lawbe moom yi nag nee na benn bis daa ñëw ci Maam Mor Anta Sali, fekk booba xam nga li nga am, ñaata nga am, xool ko, mooy lii. Waaw, nee na booba Maam Mor Anta Sali, Sàmba Lawbe dafaa ñëw, te booba maanaam ci buur yi la bokk, maanaam du dammeel bi, waaye ci buur yi Kajoor la bokk. Xëy na ñekkul tund loolu, danañ ci gën a taxawaat bu soobee Yàlla, ñekkul tund wum jiite, waaye lu mën a xew jamono yooyu moom booba kilifa la, di buur itam, amir la booba. Nee na bi mu ñëwee nag ci Maam Mor Anta Sali, loolu da ko wax ne kat dama am yitte ci yow. Yitte ja sëñ Mat Lamin moo gën a leeral ca Nubzatul Mubaaraka, ndax sëñ Mat Lamin da wax ne bi mu ñëwee ci moom dane ko, sëñ Mat Lamin nee na booba lay waaj a falu, booba nee na faloogut, waaye mi ngi waaj a falu, te boobu mu famille buur la bokk. Dégg nga, gis nga mooy ki mujj a jiite Kajoor, dégg nga. Waaye sëñ Mat Lamin nee na ba mu ñëwee Maam Mor Anta Sali, dafa wax Maam Mor Anta Sali ne ko daa am yitte ju ma am ci yow, mooy te bëgg itam nga jàpp ci bu wér-wér. Yitte ji mooy damaa bëgg sa doom ji Cheikh Ahmad sëñ Bamba mii, boobu sëñ Bamba lañ ko daa wax, sëñ Bamba mii laa bëgg nga féetale ma ak moom, jox ma ko nii ngay def ak sama nijaay la, maanaam Lat Joor, dégg nga, mu di ko def, mu di ko def ak man, nekk ak man, di ma xel, di ma jàngal diine, di ma leeral, di ma dimbali ci diine ji. Loolu laa bëgg nga dimbali ma ci, te itam nga taxaw ci, ndax boo dee man ak kese xam nga ñi wut a dem ci sëñ ba di wax ak moom, waaye faaw moo tax mu ne ah mi nga ko waaw. Nee na ne ko daal Lat Joor ni mu la jiitale, nga xam ne yow moom dégg nga yow moom dalaa fonk lool, noonu laa ko bëgg a def. Waaw, Lat Joor moom moo doon nijaay Sàmba Lawbe mi, ne ko lii daal mooy sama yitte, moo ma tax a jóg, léegi nag dama bëgg nga jàpp ci. Sëñ Mor moom, sëñ Mat Lamin nee na xam na ne sëñ Mor Anta Sali ci boppam xam ne lii moom sëñ bi du ko nangu, waaye nag ginnaaw buur bi wax na ko, mu ne ko xaaral mu woo ko, daal di woolu sëñ mag bi. Ndax li tax sëñ Mor Anta Sali xam ne lii sëñ bi du ko nangu moom lu leer la, mooy sëñ Mor mooy loolu dana bari ci kanam danaa ci ñëw. Mooy sëñ bi moom yàgg na ko bindali leetar di ko bàyyi di ko boroxal ci néeg bi, yoo xam ne da koy xamal ne ko teqali ko buur yii nii nga gis, ndax buur ñi li fi ma ànd ak ñoom tey jii toroxtaange la ëllëg lay indi, te ànd ak ñoom daa wóorut, mën ngaa mucc waaye mën ngaa bañ a mucc. Moo tax li gën a wóor mooy teqali ko ak ñoom. Loolu sëñ bi daw ko wax jàkk, waaye daana ko bind leela ci kayit borxal ko ca néeg ba, bu ko dee bu ko gisee dana ko woo ne ko yow moom da ngaa baax rek, waaye de lii may def defuma ko ngir dara lu may sàmm leen yéen ñi ak aar leen. Te Maam Mor Anta Sali na ma ko waxoon fi ne tey bu doxutoon noonu fi ne tey, maanaam loolu sëñ Mat Lamin wax na ko, nee na Maam Mor Anta Sali ku yow a yow la, ne noonu ma ko waxoon, sàmm na leen ba mujj barke boobee nekkoon foofu yëpp tuxu ci njabootam te yëguñu ko. Waaw, mi ngoog. Mais loolu maanaam ci mën a doxal ci ak xam aw doxalin bu Maam Mor Anta Sali, ndax Maam Mor Anta Sali diir mu jax ak ñoom fi ne mësta dëkk ak ñoom, mësta soxla leen dara itam. Boo gisee ñu bëggoon ko, borom xam-xam yi itam bëggoon ko, amul kenn koo xam ne ci wetu buur bi ñi ngi doon kii ak moom, ñi ngi ko doon dégg nga xëccoog moom, mooy da leen a mësta soxlaal dara. Te luñ bëgg nag ci wàllu diine ak ci lim xam moom dana leen ca wax kem kàttanam. Moo taxoon ñëpp wormaal ko, buur bi itam fonk ko, xamul dëggoom, xam ne moom amul dara lu muy nëbb ci biir ak lu muy def ak ci ginnaaw, wala dara adduna ñoru ko, dégg nga. Moo tax sëñ Mat Lamin ne moom jikkoom ju rafet ak sàmm moom ak ñàkk xemmem dara àdduna, te dëkk ci di leen labiré ak di leen wax loo xam ne buñ ko toppee dañ xam ne lii mooy seen njariñ, loolu la nekkee woon ak ñoom. Loolu moo tax nee na ñëpp maase nongul ko ba mujj nag. Loolu it niñ ko xamee rek, maanaam rawatina itam njabootam itam nit ñi bëgg leen, rawatina sëñ bu mag bi, dégg nga, ba mujj nag lépp rek tuxoo ci foofee ñëwee. Léegi nag Sàmba Lawbe bi mu ñëwee ci Maam Mor Anta Sali ba ne ko dama bëgg nga dimbali ma ci waxal maag sëñ Bamba mii mu ñëw fi man, dégg nga, di ma jàngal dine, nekk ak man nii nga nekkee ak sama nijaay Lat Joor. Nee na Maam Mor Anta Sali dane ko waaw baax na, léegi nan ko woo.
Maam Mor Anta Sali moom xam na moom bu wér, ndax gannaaw lii lépp jaar na fi, dana xam ne moom sëñ bi du xam na sëñ bi, xam na sëñ Tuubaa bu wér. Waaye nag mu ne ko nan ko woo. Léegi nag biñ ko wooyee, dégg nga, sëriñ bi ñëw. Sëñ bi, sëñ Basiru nee na moo ma ko nettali, sëñ Mat Lamin nee na moo ko nettali. Ñaar nettali yi nag boo ko boolee nii mu ko waxee rek lay waaj jël, ndax day nur lu juyee waaye juyewut. Ndax sëñ Basiru dafa wax ne da sëñ bi da ko dane dafa wax Mamadou, sëñ Mamadou Anta Sali ne ko, ndax sëñ Mamadou Anta Sali wax na ko ay yoon di ko diglu, mu ne ko kon dey bu génnee ba agsi fi man rek ma tontu ko. Ndax boobu rus na di wax di gàntu ci kanam Mamadou Anta Sali mi waajuram. Mu ne ko bu génnee ba agsi fi man rek ma fekk boobu sëñ xam nga néegam ma ngi ca buntu ba. Dégg nga, ba mu génnee nag moom Samba Lawbe daal jawal ca néeg sëñ ba. Bi ñëwee nee na ma mi ngi ko fekk, te Samba Lawbe bi mu ñëwee daa toog ci kaw lalu Mamadou Anta Sali bi, ñu bokk ci toog ñoom ñaar. Waaye bi mu ñëwee ci sëñ bi fekk na sëñ bi di jàpp, teg ab der boo xam ni ci la toog di jàpp. Waaye nee na sëñ bi nee na bi mu ñëwee damaa wàcc der bi jox ko ngir mu toog, waaye nangu a toog ci der bi, daa toog fi suuf. Moo la xamal ne xam nga loolu mooy wegeelu, xam nga ragal yàlla daa am leer goo xam ne ñëpp kenn ñemewu ko. Leeru ragal yàlla gi boobu daa feeñ, te moom ma nga dem ca waajur sëñ bi, xam nga toog ak moom ca kaw, waaye fii xam nga nangu a toog ak moom ci si yàlla gi. Nee na bi mu toogee fi suuf ñu bokk toog, dégg nga, mu wax ma ne man mu daal di waxaat lam waxoon rek ne daal dama bëgg nga ñëw fi man, dégg nga, nu ànd nga nekk ak man nii sa waajur nekk ak sama yaay Lat Joor, mais bu ko defee nga di ma jàngaleel diine ak di ma ci taxaw. Sëñ bi ne ko xoolal daara ji, mbooloo mii nga gis ñëpp dañu fee ñëw ngir jàng seen diine. Rus naa nag moom di leen fi bàyyi mukk, duma leen fi bàyyi mukk di ànd seeg yow, xam nga loolu daal wax dëgg yàlla mënuma ko. Waaw, ne ko moom ñii dañoo bàyyi seen kër ngir ñëw fii ci daara ji di xamlu seen diine, kon duma leen fi bàyyi mukk di ñëw di ànd ak yow. Dégg nga, loolu sëñ Mat Lamin da ci am lu mu ci leerlaat loo xam ne lu am solo la. Nee na maanaam daa mel ne sëñ Mamour Anta Sali da koo laajaat lu tax nga tontoo ko nii, ne sëñ bi xamal ko ne ko bu dul dara rus naa malayka yi di ma gis ma jël sama tànk yi di dox wuti kër buur moom, loolu rus naa ko. Loolu rus naa ko. Dégg nga, malayka yi daal rus naa ñu seen sama tànk yi may dox wuti kër buur, waxuma daal nag nekk fa nag di ko liggéeyal ak a jàngaleel, loolu rus naa ko, xam nga. Dégg nga, te it rus naa itam sama xol sunu borom séen ci maanaam ànd ak buur wala jege buur wala jéem a jeng dara jëm ci buur, loolu rus naa ko. Dégg nga, waaw. Nee na bi mu waxee rek sëñ Mamadou Anta Sali daa tudd yàlla ca kaw ne subhanallah, ne ko haadal mashrabu mashrabun baid, ko yow de sa naana waay boobu naana waay bu sori la, sa xaal bu mag nga amee de. Ne ko lii fii nga ne de, xam nga boobu ñëpp xam ne ne foofu kenn ne ko fa, xam nga ne. Dégg nga, ne ko fii de mashrabun baidun la matmaa maahu ila xusuli muraadi, fii nga ne de wax dëgg du ngeen mën a ànd yaag buur, du ngeen mën a ànd. Dégg nga, léegi foofu nag la ca ne mooy Samba Lawbe bi ko sëñ bi tontoo lii moom ba mu daataa dem da ko mayu fas wu mu yoroon di aw naaru góor la ko jox addiya. Nee na sëñ bi ma jël ko rek ngir maslaa, waaye Samba Lawbe ñi mu àndaloon da ci am ñett ñoo xam ni Samba da leen a ameel bor, te bor bi kenn ku ne ameel na la téeméer, te xam nga buur xam nga ñemewoo ko fay yenn fay yi. Neen sëñ bi mu nee na ma daal di jaaylu fas wi, dablu ñett ñooñee, kenn ku ne ma maanaam 300 la ko jaayee, kenn ku ne mu jox la téeméer, muy borob Samba bi nga xam ne Samba ci moom yëgul loolu, te gaa yi moom ña ngay sant xam ne jàpp ne buur bi moo leen fay bor bi. Mi ngoog, moo tax loolu moo doon doxinu sëñ bi, mooy gi nga xam ne kon moom ñëpp dañoo mujj nangul ko, ñëpp dañoo mujj itam wekk ko, ñëpp dañoo mujj itam xam aw meloom ñu nangul ko ko. Loolu amatu naasi bi mooy nit ñi ci mbedd meeg ñëpp ak borom xam-xam yi itam. Gis nga waxoon naa dem Xaadima Jaxate Kala ak Ibrahimul Baghdadi yi moom mi nga xam ne moom ca Iraq la dëkk, dégg nga, ak ni mu feese, waaye mujj dem ba jox ko boppam, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne wax naa ko dem. Kon noonu la sëñ bi nekk woon Pataar.
Pataar nag ba tey fa la njëkk a jullee ajjuma, ni ma ko waxoon démb, waaye nag fa la sëñ bi njëkk a sampe kër, fa la sëñ bi njëkk a sampe kër. Na mu sampe kër nag ci gàttal mooy sëñ Mbàkke Anta magam moom soxna sam yoroon, sëñ Mbàkke Anta day ko teel a nelaw, mi ngi nelaw ci ay 1878 ca la noppalu, radiyallahu anhu wa ardaahu. Ne kon ku teel a sotti, teel a baax. Maam Mor Anta Sali moom Yàlla ko defal tawfiix, njabootam gépp ay tànneef lañ, waaw, ay tànneef lañ. Sëñ Mbàkke Anta moom yi nag, dégg nga, bi mu noppaloo ca la Maam Mor Anta Sali, dégg nga, jël soxna sa nga xam ne moom la yoroon jox ko ko ngir mu bañ a génn kër gi. Soxna soosé moo doon soxna Ja Ture, soxna Ja Ture mooy waajuru soxna Faati Ja mi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a gis ci njaboot, mooy tawub sëriñ bi, soxna Ja Ture. Dégg nga, soxna Ja Ture moomee, dégg nga, ginnaaw sëriñ bi moom lañ jox sëñ Mbàkke soxna, ba tey mooy waajuru sëñ Abdou Dia Doyoly ba tey, soxna Ja Ture. Foofee ca Pataar itam borom Daarul Muxti dox na ba jox ko koo xam ni maa doomi ndeyama, doomi ndeyama, dégg nga, mooy soxna Faati Samba Diop. Soxna Faati Samba Diop doom bi ma Samba Farimata la ak Aminta Njaga Diop. Aminta Njaga mooy mbokkum soxna Faati Isa Diop. Ñoom ñaar Madu Faa Xujja mi seen waajur, dégg nga, mooy doomi kan Maxtaar Ndumbe yaakaar naa, waaw, lu mbokk gu jeg ku ñu jege lañ Maxtaar Ndumbe, xam nga, dégg nga. Kooku it wax na ne borom Daaru Muxti sëñ Moussa Ka wax na ko ci marché Cheikh Ibrahima Faty bi, wax ne moo dox ba jox ko sëriñ bi. Soxna Faati Samb moom yi mooy waajur soxna Assu Mbàkke Kajoor, mooy waajur itam Cheikh Mouhamad Abdullahi. Mouhamad Abdullahi ma nga fële ca Xuru Mbàkke, foofee lañ ko denc, yaakaar naa foofu lañ ko denc, Xuru Mbàkke, Mouhamad Abdullahi. Léegi nag jafe-jafe am na moom yoo xam ne am na yoo xam ne kenn mënu ko nettali moom, maanaam soxna yi biñ ko jox sëñ bi, sëñ bi moom du alal jëpp lay jëfandikoo, du lu ko waaye jox it mu jël ko. Moo tax yi ngir ñu def ci, ngir ñu mën ko lijjanti fi ne am na ci yoo xam ne kenn mënu ko nettali. Fi ne soxna siñ ko njëkk a jox, fi ne sëñ bi kaamilu boppam la bind di ko weccikul boobam ngir lam cay amee mu mën ko cee def, maa ne bëggu cee def jeneen alal moom. Te boobu kër gi moom xéwal yi gaa ngi gaañ, waaye lu ci bari xam nga ginnaaw laale naag buur rek moo tax sëñ bi mosu ko maanaam mosu ko kii. Maam Mor Anta Sali daana wax sëñ ba tey ne ko fii léegi naa bu ko sëñ Massa di bind lettre bi yooyu da ko wax ne ko ah li ma lay xamal daal mooy waxoon nañ bu yàgg ne wa daarihim maa dumta fii daarihim wa ardihim maa dumta fii ardihim. Maanaam masla ak gaañ yi baax na ndax dana tax nga mën a sàmm sa diine, sàmm sa ngor, te duñ la sonal, duñ la indil benn jafe-jafe. Loolu moom mu bàyyi ci ñoom. Waaye sëñ moom xam nga ak pëstéefam, maanaam sëñ moom kenn du ko natt ci kenn moom. Boo ko nattee ci kenn rek fi ne mën nga xeeb kenn te doo ko yëg. Fekk Maam Mor Anta Sali fi ne xutbu la itam, fi ne loolu it sëñ bi ko moo ko saxal. Fi ne xutbu duy caaxaan ci manasib wilaaya yi, maanaam li gën a fort ci wilaaya mooy xutbu. Xutbu nag maanaam dañuy am seen njiitul bopp nga xam ne mooy xutbul xaws, dégg nga. Moo tax njaboot gi mu feet ay aqtaab da cee bari. Fi ne borom Daaru Muxti mi ci aqta ci xutbu la woon. Loolu gis naa ci naari gànnaar ñu bari ñu ko seeral ak nit ñu baax ñi. Maanaam Maam Mor Anta Sali moom xutbu la, du ko ndaw. Kooku kon ca njoboxtanu wilaaya fa la ne. Waaye Sëñ Tuubaa nag moom la kenn jotut, moom la kenn jotut. Moo tax fi ne soxna yooyu bañ koy lijjanti moo am na ci yoo xam ni moom yu doy waar la, ndax sëñ bi moom kaamil boobee la ca doy waar mooy yor na ko di ko wecc ko, waaye sëñ Moussa nee na jaay nañu jaay kaamil ba kenn jëndul ko te muy mbindum Seex Bamba kenn yëgul ko. Xam nit ñi boobu xamuñu woon dara ji kaamil boobu it, xam kaamil boobu fi ne nii ay millions lay jar, xam nga ne moom bu doon jamono ji millions yu bari lay jar. Waaw, mi ngoog nga xam ne kaamil boobee sëñ Tuubaa sëñ bi moo mel ne moo ko net li wax ne borom Daaru Muxti la àndal ñuy wër, dégg nga, Wër nañ lu yàgg kaamil boobu ñu koy jéem a wecc ko, dégg nga, ci biir Kajoor ak fu ne dem nañ fa, mën ñu fexe ba am lu kii. Ba ñuy jógee ci tukki boobu daal indi nañ ay sor, ay sor mooy yenati yére ak ay lami xaalis yoo xam ne jële nañ ko ca. Yàlla dogal bi ñu agsee nag soxna maam Faati Sa jox leen ab jaag, mooy mbayam moo xam ne ma nga fa woon am lu ci desoon, mu jox leen ko lu toll ci jaag. Loolee lañ lijjantee mbirum soxna sa njëkk, dégg nga, te mooy soxna Jature. Yooyu nag xam naa lu weesu lii moom duñ ci mën a tee xuus dema noonu mi ngoog. Léegi nag kon foofee lan ne ca Pataar, noonu yi lañ fa nekkee ba ci 1880, ci mujjug février wala mars, njëlbeenu mars ci 1880 ca la Lat Joor tuxoo, xam nga, maanaam tuxalee capital bi, nga xam ne nekkatul capital bi da ko xam nga Lat Joor sax jafe-jafe daa mujj am. Maanaam Lat Joor faw ñu koy tudd ci jataay yi, ndax maanaam ak dundam daa lëkkaloog dunduk sëñ beeg sëñ Mor Anta Sali ci jamono ji rawatina. Maanaam Lat Joor ba mu tuxoo foofee kër Amadou Yàlla ñëw sanc ci wetu Sugeer, boobee la bay li ngeen def, boobee la Maam Mor Anta Sali moom it tuxoo foofee ñëw fii ci Mbàkke Kajoor. Waxoon naa ne Lat Joor fu masa ne ci capital bi Maam Mor Anta Sali du fa bëgg a dëkk. Moo tax bi mu nekkee kër Amadou Yàlla daa dogal ca wet ga lu xaw soriwut ay 10 kilomètre ak juróom, fi ñu mooy fii ñuy wax Pataar tey, fa la Maam Mor Anta Sali nekkoon. Bi mu ñëwee fii ci wetu Sugeer itam daa dogal Maam Mor Anta Sali ca wet ga, loolu la ñuy tuddee Mbàkke Kajoor, Mbàkke ga ci Kajoor. Moo tax ba fa Lat Joor jógee rek boobu la Maam Mor Anta Sali moom it ànd ak njaboot ga ñëw. Lat Joor nag la tax mu jóge fa mooy Lat Joor bi mu demee ba yilifaat Kajoor gépp, dafa mujj dafa doon dox doxin waxoon daa mel day maanaam bërëb yi mu doon nekk daa soppi capital yi ak dëkk yu mag yi, dëkk yu mag yi nga xam ne ci la maanaam ñi jiite, dégg nga, nguur gi nekk, daa mujj wutaat yeneen dëkk di fa nekk. Loolu nag mujj mel na naqari, dégg nga, ñenn ci njiiti nguur gi. Loolu li koy firndeel mooy ku mel ne Demba War Sàll. Demba War Sàll nga xam ne moom mën nañ ne ci ñi dox ba Lat Joor falu ci la bokk. Xawees naa mën a wax sax ne daanaka moom moo am ci ñi gën a maanaam ñi gën a dox ba mu farlu moom ci la bokk moom. Daanaka moo ko fal, xaw nañ ko, xawees na ko mën a wax. Demba War moomee nag bokk na ñi tàmbaloon mer ngir doxinu Lat Joor wii, nga xam ne mujj na dëkk yu mag yi kii nekk ci yeneen dëkk, mel na lu bëgg a soppi capital yi, mel na lu leen bëgg a bedd itam ci nguur gi, nga xam ne tey ñoom gisatuñ ko léeg-léeg. Loolu nag tax na mu indi am mer mu dox diggante, te xam nga Demba War kilifa la woon ci biir nguur gi, ay bokkam yi dañuy tàmbalee mer, am yeneen yi ñu mel ne moom it ci biir nguur gi tàmbalee mer. Loolu nag moo tax moo dem di màgg ba mujj nag Lat Joor ci ba mu folli Demba War, mboolem li mu amoon ci ay cër ci nguur gi yépp mu folli ko, nga xam ne falootul dara. Dégg nga, bi ñu àggee ci 1879 nag ci la nag mbir mi àgg foofu ba mujj nag maanaam Lat Joor folli ko ci mboolem menace bi mu amoon ci ak fal yi mu amoon ci réew mi yépp mu dindi ko. Léegi nag Demba War bañ ko follee, Demba War du ni ma ko waxee léegi daanaka moo xaw a fal Lat Joor ci ñi fal, maanaam ñuy dox ba falu ci la bokk. Moo tax day bari ñu koy jàppale kii ba jafe-jafe bare nag ak coow la nag, moo tax Lat Joor moom toxal capital bi dem ca wetu Sogeer, fi ñuy wax Sogeer, def fa capital. Am na ñu ne booba la sañ Cilmaxa, am na ñu ne nag Cilmaxa moom ba mu jógee Saalum la ko sanc, ndax Cilmaxa cosaan li mooy silmaxa naa ci lépp lu dul lu yàlla bëgg. Am ñuy wax lu mel noonu, silmaxa mooy bañ a gisati, bañ a déggati, bañ a jëfati. Moo tax sëñ Basiiru xam nga bi mu wax ne bi mu ñëwee sax waxut ne kër Amadou Yàlla la dem, waaye da wax ne fii la dem Cilmaxa, maanaam mu njëkkee foofu doo ko dem kër Amadou Yàlla, loolu lépp mën naa nekk. Waaye lu mën a xew moom capital ba mu ko toxalee moom Sugeer la ko yóbbu. Sugeer nag ca wet ga fa moom ci lu ko soriwul dara ci moom la dogal Mamadou Anta Sali. Dégg nga, loolu mi ngi tolloon ci, dégg nga, ay 1880 ca février ba wala ca mujjug février wala mu njëlbeenu mars ca la toxalee capital bi. Ba mu demee nag kon ci jamono yooyu rek ci la Mamadou Anta Sali kon toxoo foofa ak njaboot ga dem Mbàkke Kajoor. Dégg nga, ba mu demee nag ni ma ko waxee dëkkul ca biir la maanaam buur ya fañ ne, waaye daa dem ca àll ba def fa daaraam muy Mbàkke Kajoor tey jii gi nga xam. Daara joojee Dégg nga, nekk fa di fa jàngale, yëggu fa nag, maanaam def fa sax lu mat 2 at. Fi ne 2 at lañ koy xayma, waaye matul 2 at, ndax fi ne tey Maam Mor Anta Sali mi ngi génn àdduna ci li gën a wér. Loolu dana ci taxawaat ci lu gën a yaatu incha Allah suba wala ginnaaw suba, suba rek. Maanaam dem ak Maam Mor Anta Sali, sëñ Basiru lim ci wax bokk gam-gam lekk dat yeneen yi, li sëñ Basiru gën a wax daa am gën a am ay tegtal, daa gën a détaillé, gën a tegtalu, gën a am ay tegtal. Moo tax moom mooy liñ ci gën a mën a jàpp mooy 29, 29 fan ci weeru tamxarit, mooy bis at mi njëkk, weer wi njëkk ci ati jullit ñi, 1299, 29 muharram 1299. Loolu mooy tolloog 20 décembre 1881. Dégg nga, ci la Maam Mor Anta Sali noppal. Xam nga wax naa ne ay mars yooyu 1880 ca lañ ñëw foofa, moom ca lañ ñëw Mbàkke Kajoor. Léegi nag bañ ca tegee at ak loo xam ne matut 2 at dëgg-dëgg, nga xam ne xaw naa jege 2 at waaye matu ko, mooy décembre 1881 ci la Maam Mor Anta Sali noppalu. Dégg nga, foofu nag beneen dox moo fi tàmbalee, beneen li ñuy wax ahdun jadid moo am, maanaam beneenu xët moo ubbi nag ci taarix nag, taarixu sëñ bi. Ndax sëñ moom Maam Mor Anta Sali moo doon kilifaam, mosta yëngal dara, mel ne néew fi wetam. Waaye bi mu demee nag, maanaam ci denc bi rek fi ne ci la maanaam sëñ bi maanaam amaat weneen, maanaam ñëpp xam naa maanaam fa mu jëm moom. Ndax sëñ Tuubaa mooy koo xam ni la muy def ak lam nar amu ci maa nam ko gisee rek la koy waxee. Waaw, te jafe-jafe yi mu amaat ginnaaw bi yëpp da ngay daal di xam la ko jural, ndax fa saase, dégg nga, mag ñi dañoo bëggoon a ànd ak moom, dégg nga, maanaam dem maanaam ngir mu jaale buur bi, waaye mun leen loolu mënuma ko, du ma toxal sama tànk yi mukk wuti kër buur, xalaatuma ko. Ndax dañoo bëggoon fa mu tegoon Maam Mor Anta Sali mu teg ko fa. Buur bi sax Lat Joor sax mujj na yónnee ci moom jaale ci ko, xam nga, ak ay kilifa yu mag la yónnee sax nag, ay borom xam-xam, xam nga Lat Joor moo la xam ne fonk na ko, waaye teewut diir su néew lañ ci teg Biram Koddu moom yi maanaam jébbalu sëñ bi firi, dégg nga, lañ defoon ca xareb Samba Sadio, ne maanaam ne ko loola mboolem ña ngi ca jële woon ci ay jaam ak yëf ñoo delloo leen, ndax loola du woon jihaat, loolu fitna la. Ab julit kenn wër koo jàpp jaam, kenn wërta, dégg nga, jël alalam. Maanaam Lat Joor ci moom jàpp ne kon sëñ bi daa firi kon, dégg nga, àtte bi mi ngoog. Loolu it yu bare bare xew ci ba Lat Joor ci at moom fi ne nag ca la ko tubaab yi folli. Loolu lépp danañ ci ñëw incha Allah ci mel na ne waxtu wi dem na, ci jataay bii di ñëw incha Allahu taala. Ñu ñaan Yàlla nangul nu jataay bi te nangul nu, dégg nga, def ko muy mbégum sëriñ bi. Lépp luñ ci waxit Yàlla na ko Yàlla def muy la dëppoog la wér rajo sëriñ bi. Mas naa jël benn laaj rek wala ñaar doo ko mottali. Bismillah. Alhamdulillah. Bu fekkee amul laaj na kon nu def ñaan.
Bismillahi rahmani rahim. Ibn ibn Abdallah faaqa kulla man, ibn ibn Abdallah faaqa kulla man, ibn ibn Abdallah faaqa kulla man, ibn ibn Abdallah faaqa kulla man abdaaha aw yubdi xaaliqu saman rafaha fawqa albaraya rafiu min hubbihi taati manafiu. Ya rabbi, ya rabbi, salli bi salaamin taqabbalu min bi alayni malabdalu bilali wa sahbi zawil amani ya man kafani.